Ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, am mbégte war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Am ci mbégte di ci dalal Modou Diagne Fada, ancien ministre de la République, président RDR Yeesal, muy les démocrates réformateurs. Monsieur le ministre, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci TFM.
Mouhamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokku téléspectateur u TFM yëpp, di am mbégte di dajanteeg yow ci Soir d'info.
Wàllu politique moo nar a gën a fës ci li ñuy waxtaane. Ñoo ngi koy tàmbalee ak xëy na li nga xam ne gis nañu ko tey ji ci ngoon, mu di benn avant projet boo xamante ne ji dañ ci tënk ay réforme du bàyyeekoo ci loo xam ne waxtaanee woon ngeen ko yéen ñi seex géopolitique baa boog ñu ko bari, ñu ci bari ci jamono ji nga xamante ne président de la République woote woon a waxtaan. Tey ñu gis am yuñ ci publier. Ma bëggoon a xam d'abord lan moo ci attirer sa attention.
Waaw, donc tey ci digg bëccëg la ñu gis benn communiqué buy wax ne am na ñeenti avant projet de loi yu nga xam ne bi dafa jëm ci ñu soppar ñi constitution bi. Beneen bi jëm ci ñu créer benn cour constitutionnelle.
Jële fi conseil constitutionnel.
Voilà, beneen bi jëm ci wàllu parti politique yi. Beneen bi ñu war a soppar ñi yenn article code électoral. Ñu ne dafa jóge ci dialogue bi ñu defoon ci wàllu justice ak dialogue bi ñu defoon ci wàllu système politique. Bon, saytooguñu li nekk ci li ñu dëxëñ ci biir projet de loi yëpp, am nañ ci ay dégg-dégg. Mais xëy na bi ñu ci gën a intéressé ñun mooy yi nga xam ne dañuy wax ne dafa jóge ci système politique bi, parce que sunu parti ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel yi nekk ci kujje gi, ñu ci bari bari demoon nañu teewee dialogue boobu. Mais liñ ci mën a jàpp mooy dégg nañ wax CENI, Commission électorale nationale indépendante. Dégg nañ ñu wax bulletin unique. Dégg nañ ñu wax ci wàllu financement des partis politiques. Dégg nañu ñu wax ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Xaj na financement des partis politiques, bulletin unique, inscription permanente, yooyu yëpp ay poñ la yu nga xam ne waxtaanoo nañ ci bi ñu demee ci dialogue. Dafa am benn bu nga xam ne nag ñoom moom la ñu gën a fësal, muy wàllu CENI bi. Mais CENI bi, parti yu bare bare bari bokk ci kujje gi jàppiwuñ loolu comme consensus. Parce que dañu gis ne seeni démocratie Sénégal romb na ko. Seeni réew yi mu daan am mooy réew yi nga xam ne dañ doon jàng démocratie ginnaaw le discours de la Baule de François Mitterrand. Ñu dugal seen dëkk démocratie, ñuy taxawal ay CENI yu nga xam ne parti politique yu kujje gi, parti politique yu nguur gi ñoo fay tasante, di xiiroo, di ŋaayoo, kii am quota, kii am quota, ñu jël benn nit jiite ko, kooku wut ay démembrement un peu partout à travers le pays, ñuy gérer élection. Modèle boobu Sénégal romb na ko. Te Sénégal fi mu toll mooy ñetteelu alternance mu ngi nii. Ci système bu nga xam ne Direction générale des élections sukkandiku ci gouverneurs yi, préfets yi ak sous-préfets yi, ñoom ñoo yore organisation pratique bi. CENA di superviser, di contrôler processus bi. Système boobu nga xam ne moom la Sénégal am, du ñu ne du ñu ko xóotal, du ñu ko moderniser, du ñu ko yaatal, mais système bu la joxee ñetti alternance, yaakaar naa ne bala nga koy soppar ñi war nga wax lu leer. Donc ñun foofu la ñu taxaw. Système bi fi nekkoon daal moo tax président Abdoulaye Wade remplacé président Abdou Diouf, moo tax président Macky Sall remplacé président Abdoulaye Wade, moo tax président Diomaye toog ginnaaw bi nga xamee ne gagné na élection yi ñu passé. Kon jàpp nañ ne système boobu am na lu mu jur ci ngëneel. Donc mënuñu d'accord ñu xëy xëy rek ne ñu CENI, parce que CENI mu nga Mali, CENI mu ngi Côte d'Ivoire, CENI mu ngi Togo, CENI mu ngi Cotonou, mu ngi Bénin, CENI mu ngi ci yeneen dëkk. Amuñu lenn lu ñuy xeeb ci dëkk yooyu, mais dañu jàpp ne fii Sénégal bi ñu fi dalee wote yàgg na, te maturité démocratie sénégalaise na wax dëgg Yàlla mënoo ko tëkkale ak maturité réew yu baree baree bare.
Très bien. Leneen luñ ci seetlu mooy tey la ñu siiwal avant projet yooyu, muy réforme yi ak point yi nga ci junju, ci jamono joo xamante ne dañ ne suba dañu wolu député ci Assemblée nationale ngir ñu war fa càmbar benn projet de loi boo xam ne dafay jëm ci soppi ñaari article ci constitution, code électoral bi. Laaj bi di ndax loolu ci sa gis-gis nekkul di gën di fësal wala boog di jox dëgg ñuy wax nekk réeroo am na ci kaw ci diggante ki jiite réew mi ak ki ci topp?
Mais man, Mouhamadou Mouhamed Ndiaye, bi ma jotee projet de loi yi, ma jàng ko. Fi.
Fekk yëgoon naa li nga xam ne moom la groupe bu PASTEF dugal Assemblée nationale, war ko wote suba. Dama tiit, dama gën a jaaxle. Tey maa ngi woon ci benn atelier ak société civile. Interpellé naa leen, nee naa leen yéen a ngi wut atte opposition bi ak nguur gi. Mais yaakaar naa ne boo moytul, ña ngeen war a atte mooy diggante Diomaye président ak APT, diggante président de la ak premier ministre, diggante majorité bi nga xam ne moo nekk Assemblée nationale te ñu jàpp ne majorité Pastef la, ak ñi nga xam ne ñoo àndul ak ñoom. Parce que tant que crise bi crise politique la woon, ñu naan Diomaye président, naan APT, amul njeexital ci réew mi ni muy doxe. Mais li ñu commencé gis, ñii jël voie parlementaire parce que jàpp nañ ne ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale pour régler seeni problème, ñii jël ay avant projet parce que ñoom ay avant projet ak i projet la ñu mën a am pour régler seen problème. Te boo liiree ñaari proposition yi, fii ñu ngi naan nañ soppar ci article L29, L30. Fee boo ko liiree, article 30 ak article 31 presque mooy lañ doon wax fële, moom la ñuy wax fii. Mu mel ne ñii dañuy jaar fii, ñii jaar fee. Loolu nag lu muy lu mu lu tax ma tiit ci mooy mun na indi mbiccoo ko mbaaloo diggante président de la République ak Assemblée nationale, diggante président de la République ak majorité Pastef. Te bu boobaa crise institutionnelle lay daal di nekk. Mu nekk lu nga xam ne dana gën a nërmelal suñu démocratie, daañu ci gën a xeeb. Parce que lii nga xam ne moo xew diggante président bi ak premier ministre am, jàpp naa ne rafetatul. Xam nga, politique am réew kenn du ko foyee. Le Sénégal est une république. C'est un pays d'hommes et de femmes de valeur. Bu ñu mënee ànd, nañu ànd, moo gën ci ñoom, xaj na moo gën ci seeni mbir. Suñ mënul am ànd, nañu tàggalikoo ci jàmm. Su boobaa kenn ku nekk xam nooy taxawee. Mais ni ñu def moom, wax dëgg Yàlla, nekk na lu nga xam ne jaadootul. Te nag société civile, wax naa leen ko, war ñu toog seetaan lii. Parce que nag biir bi mu ngi bëgg a jéggi dayo.
Dayo, très bien.
Te nekk na lu nga xam ne Sénégal mérité wuñ ko. Bañ leen falee, dañ leen waxoon nañu régler problème Sénégal yi, mais ñoom dafa mel ni fi mu toll nii dañuy foye Sénégalais yi, dañuy def politique politicienne ci boppu Sénégalais yi. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, jaadootul.
Donc ci jamono ji loolu di xew, muy député yi ñu woo leen Assemblée nationale, ñu gis waa Diomaye président génne ay projet, ay avant projet. Ci jamono jooju ñu ngi séntu ndaje boo xam ne ministre intérieur woote na ko, woo ci parti politique yi ngir ñu waxtaan ci doxilu ne élection ci réew mi, muy le 30 avril su ma juumul, alxames bi di ñëw. Parti bi nga jiite muy LDR Yeesal, lu ci seen position? Dañuy wuy ji, duñu wuy ji?
Non, mais xam nga, d'abord loolu mooy fëlëxoo bi nekk ci réew mi. Mosuñu gis ministre de l'Intérieur ne day woo parti politique yi pour waxtaan ak ñoom, pour diisoo ak ñoom. Gars yi bañ bàyyi ba ñu ne 2 fan moo ci des, ñu ne la taxoon ñu waroon waxtaan dañ koy jàllale Assemblée nationale. Mais boobaa waxtaan bi pour lan la? Au moins mënoon nañu bàyyi ba le 30, ñu toog waxtaan. Bu ñu juboo, ñu xam ne jubóowuñu. Bu ñu jubóowul, ñu xam ne jubóowuñu. Bu boobaa xañ na bu ñu defee sax nit ñi daañ leen mën a man leen ko nangu. Waaye ñu ne dañuy woote le 30 pour waxtaan ci mbir, yow nga jóg nga ne non, balaa mbir moomu damay def procédure d'urgence. Lan moo fi urgent? Lan moo fi urgent ba mérité ñu mën a wote yëf yi le 28 te mun ñu woon a xaar ba le 30 jàll? Xam nga lu muy wane rek mooy ñàkk a respecté gi nga xam ne majorité parlementaire bi respecté wuñ ko ku jéggi, respecté wuñu ko démocratie. En fait faale wuñu ñu, mépris la ñuy doxee ak ñun. Parce que ku toll na ministre de l'Intérieur, nga xam ne mooy ministère parti politique yi, woote ndaje pour waxtaan ak ñoom, ministère boobu bokk seen gouvernement, ngeen bokk seen majorité, nga couper ko l'herbe sous les pieds, dafa nekk lu nga xam ne benn démocrate mënu koo nangu. Moo tax ñun lu ñu yàgg a wax mooy changement buy am ci code électoral, depuis le code consensuel du président Kéba Mbaye en 1992, changement bu mën a am ci code électoral, acteurs yi dañ ciy waxtaan ba juboo ci. Bu ñu ci juboo, ñu dem Assemblée nationale jàllale. Vous vous rappelez bien de la phrase du président Abdou Diouf: Bañ ko joxee code consensuel u Kéba Mbaye bi, mu ne duma ci changer virgule. Président Abdoulaye Wade ñëw na, amoon majorité mécanique Assemblée nationale, musul changer code électoral te waxtaanu ci ak acteurs yi. Président Macky Sall amoon na majorité bu ko neex, confortable à l'Assemblée nationale, musul toog ne day changer code électoral te waxtaanu ci ak acteurs yi. Ñii ñëw am nañu majorité, ñu ne nañu def démarche cavalière, démarche solidaire, nañu def forcing, passage en force pour imposer ñu ay modifications yu nga xam ne waxu ba sax contenu bi, parce que loolu àggaguñ ci. Mais démarche bi ñun la ñu ñaawlu. Démarche boobu nag nga xam ne dafa nekk démarche bu gëll goose, moo tax sama parti ne moom day boycotter lii nga xam ne mooy ndaje mi nga xam ne monsieur le ministre de l'Intérieur woote na ko. Te bu ma nee sama parti, xëy na mun wax ci tur FDR, parce que FDR kuréel la bu nga xam ne parti yu bari ñoo ko ëmb. Mais ci waxtaan yi ñuy waxtaan suñu biir de façon informelle, parti yu baree baree bari bokk ci FDR, li ñu jàpp mooy exactement ñun li ñu jàpp mooy ndajeem le 30 mi FDR waru cee bokk. Loolu nag xañ na heure yi ñu jëm wala fan yi ñu jëm, FDR dina joxe confirmation ne ndaje moomu daal ndaje la mu nga xam ne c'est dénué de tout sens. Le ndaje mi, le groupe PASTEF la vidé de son sens. Kon jaratul nit ñi di ñàkk seen jot di ca dem.
Très bien. Groupe PASTEF, man ma wax régime mu PASTEF, def nañu 2 at ci boppu réewu Sénégal. Bilan boo leen di tirer?
Mais je veux pas être nihiliste, du sama façon, du sama démarche politique. Mais ay la yéwén, déglu naa président Diomaye barki démb mu wax ci 4 avril bi, le 3 avril. Yaakaar naa 15 minute wala 7 yi mu wax yépp, déggoo mu wax ne def na lii, déggoo mu wax ne teg na xeer bu njëkk bii. Mboolem lu fi nekk rek, lu fi président Macky Sall bàyyoon, régime bii ñu passé bu mu fi bàyyoon, ñu koy jéem a eggale te eggale guñu ko. Programme bu fi nekk, numéro un ba président Sall defoon na ko, ñuy jéem a tàmbali numéro deux ba. Mais ñoom luñ fi defagum, luñ mën a teg suñu bët, ay la yéwén, man gisaguma ko.
Très bien. Am ay points yu soxal actualité yoo xam ne bëggoon naa ci am sa xalaat. Bi ci njëkk mooy gis nañu ancien président Macky Sall teg dossier am ci table ONU ngir bëgg a doon secrétaire général Organisation des Nations Unies. Ma bëggoon a xam yow ndax jàpp nga ne profil la bi gën ngir jiite kuréel gu ni mel.
Non, mais président Macky Sall am na profil bi nga xam ne moo mën a jiite ONU. Ancien président de la République la, ancien président d'exercice de l'Union africaine la, def na 12 ans à la tête du Sénégal, nekk na premier ministre avant, nekk na ministre à plusieurs reprises. C'est un homme d'expérience, am na relation, c'est un homme équilibré, c'est quelqu'un bu nga xam ne yi tamit am na équidistance entre les grandes puissances. Il vient d'un continent qui est certainement l'un des continents les plus importants, muy Afrique, bokk ci umma islamique, bokk ci tiers monde, bokk ci kuréel yu baree bare yu nga xam ne bu ñu koy lim dañ naan fa la président Macky Sall bokk. Donc jàpp naa ne buñ dee wut ku nga xam ne am na fulla, am na fayda, mën naa dox diggante, parce que gis ngeen ko la mu defoon diggante Russie ak Ukraine ba blé bi nga xam ne moo doon jógee Ukraine ñu mën ko bàyyi pour mu agsi. Jàpp naa ne bu ñu dee wut njiit kuréel gu mel ne ONU nga xam ne li ko tax a jóg mooy saxal jàmm ci biir àdduna bi, mais mënuñu am profil bu gën profil président Macky Sall. Et jàpp naa ne kuy sénégalais, nga far ak moom ak nga bañ a far ak moom, nga d'accord ak moom wala nga bañ a d'accord ak moom, nga am ak moom problème dans ce pays, suñ ne benn sénégalais mooy xëccoo pour nekk au toit du monde, jàpp naa ne lii sa warugar mooy nga yéene sénégalais boobu mu am ci ndam, parce que bu ci amee ndam, Sénégal yëpp ñoo ci am ndam. Tey bu ñu xëyee nu ñu président Macky Sall fal nañ ko secrétaire général des Nations Unies, da nga gis ay nit yu nga xam ne xamuñu woon sax ba xam Sénégal existé na woon ci àdduna bi, daan dem Google, daañ dem feneen seet Sénégal fan la nekk ba mën a jur doom ju nga xam ne tey moo nekk ci bopp ONU. Donc man jàpp naa ne suñu problème yii ñu am ci suñu biir, suñu xëcc yu ndaw ndawaan yi ñu am ci biir, warul tax Réew mi am taxawaay bi mu war a am pour jàppale, pour ñaanal président Macky Sall, Yàlla jox ko secrétariat général de l'Organisation des Nations Unies.
Modou Diagne Fada, say jaar-jaar ci politique, bu ñu koy tudd, faw ñu tudd Abdoulaye Wade. Ñu jëm ci war a màggal 100 atam, di ko ñaanal mu gën a gudd fan, gën a wér.
Amiin.
Ma bëggoon a xam, wala boog waa réew mi bëggoon a xam, yan rapport nga am ak Abdoulaye Wade?
Bi ci jëkk mooy papa la. Papa la, man may doom. Ñaareel bi mooy sëriñu daara bi, may ndongoli. Ñetteel bi, lépp lu ñu am ci wàllu àdduna, wàllu politique, bu Yàlla jàllee, suñu liggéeyu ñaari waajur, ci loxo président Abdoulaye Wade la jaare. Mu yar ñu, teg ñu ci wetam, jàngal ñu politique, nekk yi tamit nit ku nga xam ne am na générosité ci wàllu xam-xamam, am na générosité ci wàllu alalam, mais nekk nit yi tamit ku nga xam ne bâtisseur la, bëgg na réew mi. Te tey démocratie Sénégal, buñ koy citer en exemple à travers le monde, moo ko xeex depuis 1974 ba mu naxanteeg Senghor ba taxawal partem. Jàpp naa ne jéego bu démocratie dox rek, président Abdoulaye Wade moo nekkoon ci bopp bi, doon ko xeex. Tey président Abdoulaye Wade, Parti démocratique sénégalais la jiite, mais président Abdoulaye Wade tey jur na Modou Diagne Fada yore partem tuddee ko LDR Yeesal, jur na Idrissa Seck yore partem tuddee ko Rewmi, jur na président Macky Sall yore partem tuddee ko APR, le président Pape Diop yore partem tuddee ko Gis-Gis, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kenn mënul di lim doomi président Abdoulaye Wade te doo ci boole ñooñu. Kon nag tey centenaire bi nga xam ne moom lañ koy feetal, te ñuy ñaan mu ñu egsi ci ak jàmm, te président Wade gën a am wér, ñun ñu jegeeg moom, bettuñu, parce que yàgg nañoo wax lu mel noonu.
Moom Abdoulaye Wade.
Moom président Abdoulaye Wade yàgg nañoo wax lu mel noonu, que ku koy xaar boo muytul da nga xaddi, parce que nangam ak nangam am na lu ñu mën a wax ci télé ak lu ñu mënul wax ci télé. Kon président Wade moom, bu ñu ko dee feeteel 100 ans, jàpp naa ne mbégte lañ ci war a àndal. 100 ans bi, centenaire bi romb na, comme ni ma ko waxee léegi, PDS, romb na Sénégal, romb na Afrique, parce que Abdoulaye Wade nit la ku nga xam ne humanité bi ñoo ko moom.
Très bien.
Parce que li mu liggéeyal humanité bi, yaakaar naa ne liggéeyal ko der bu ñuul, bind ko ci ay livres, indi ko ci ay xalaat, teg ko, waxuma la NEPAD, waxuma la Sahara, waxuma la gouvernement bi nga xam ne da ko bëggoon taxawal pour Afrique, dëkk bu nekk nekk gouvernorat, am gouverneur, ñu am benn armée, ñu am benn diplomatie, ñu am benn monnaie. Xalaat yooyu yëpp président Abdoulaye Wade amoon ko. Kooku ba mu doon xalaat di liggéey, romboon na Sénégal. Moo tax centenaire am, ñu sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee, ñu ñaan Yàlla mu may ñu fekkee ko.
Amiin.
Yaakaar naa ne daañ ko feetu. Ñun doomam yi daañ ànd ci feet gi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye war a feetu, su fekkee ne invité nañu ci. Mais bu dul loolu tamit, ñun ñu ngi dox, ñu ngi wax ci suñu biir pour taxawal ay initiative yu nga xam ne fii ci Ndakaaru ak ci dëkk yu nga xam ne dañu nekk ci biir réew mi, fu mel ne Kébémer fu mu cosaanoo. Mais daañ fa taxawal ay feet yu nga xam ne dañuy feetal suñu papa président Abdoulaye Wade, di ñaan Yàlla mu fayal ñu ko.
Jërëjëf. Laaj bu mujj bi xëy na du laalewul exclusivement ak politique, mais xëy na mënuñu la am ci plateau te duñ ci taataan sa xalaat, muy situation bi xew ca Mali. Ñu bëri di bëgg ci Sénégal ñu bàyyi xel, surtout fii fi jamono toll ak ni mu bettee waa Mali. Ma bëggoon ci am sa xalaat.
Non, je pense que waa Mali ñi am information bettu leen. Parce que réew la mu nga xam ne coup d'état dafa am benn yoon, ca biir coup d'état ba coup d'état amaat fa. Benn président toog dàq ñi nga xam ne ñoo daan jëflante ak Mali. Te ñu gis ne jihadistes yi ba ñu déparé bu C'est wàllu sécurité.
la jëflante ci wàllu sécurité. Ñi mu daan lëkkaloo.
Voilà, ba waaw, jihadistes ba ñu njëkkee départ pour ñëw jëm si Bamako, Hollande boobu mu nekk président France moo leen dogale woon. Tey ñu beddi ñooñu, indi ñeneen. Ñooñu tey bi ñu ñëwee, li ñu gis mooy bi ñu leen tàncee, dañoo négocier ne nañ leen may ñu dem seen yoon. Alors loolu nag moo lay woon rek ne parfois nit ñi dañuy jaay ay illusions. Moi, je suis très solidaire au peuple malien, parce que le peuple malien est un peuple frère. Bu Sénégal, bu Mali sëqatee, Sénégal sëqat.
Kon lay xew Mali, mënuñu cee ñàkk bañ a teg suñuy gët, parce que bis bu ñu sàgganee ba Samba Boy yooyu nga xam ne ñoo dugg Bamako, dem Sévaré, dem Kidal, dem Gao, def fa lu leen neex, bu ñu sàgganee ba ñu ŋànk réew ma, nun suñu sécurité Sénégal dafay nekk ci xottu gerte. Kon Sénégal war na am taxawaay, war na am taxawaay, war na teg ay bëtam ci lay xew Mali, fexe fexe ba xeex d'abord pour que démocratie delluwaat Mali, parce que tamit les régimes militaires là, foo ñu xam ne mun ñu régler situation yi. Nañu dellu ci caserne yi, bàyyi ñi nga xam ne dañoo jàng, yor koom, yor finance, yor leneen, ñu yore, ñu fexe ba Mali delluwaat ci démocratie, ñu fexe ba régime ba fay toog nekk régime bu nga xam ne waa Mali ñoo ko fay teg. Suñu paree nag, ñu jàppale leen ñun Sénégal ba ñii nga xam ne ñooy saay-saay yooyu du ñu mën a agsi ci ñoom bay agsi ci ñun.
Jërëjëf Modou Diagne Fada. Ñu ngi lay Mbégte la woon am la ci Soir d'info.
Jërëjëf Mouhamadou Man. Maa la gën a bég.
Malheureusement bëggoon naa ñu waxtaane activité parti bii di RDR Yeesal, mais waxtu yi moo ñu xoj xëy na.
Amul problème.
Li ko def di waxee, lu jiwoo jeexul jugu fa. Daañu amaat yeneen occasion ngir gën cee mën a waxtaan.
Amul problème.
Jërëjëf.
Et ce sera toujours avec un grand plaisir.
Jërëjëf.
Merci Ndiaye.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ci ànd bi ak TFM Soir.
Ndox bu bon bi nga xam ne tey ñoo ngi koy sànni muy dem ci géej gi, ak li nga xamante ne sax koñ ak quartier yi nga xamante ne amuñu raccordement ci li nga xam ne mooy réseau ONAS bile, nan la ñuy dunde loolu, fan lañ ci toll?
Bu nit ñi sangoo ci ndox moom nga xamante ne ndoxu géej la, dafa jaxasoo ndox bi nga xamante ne dafa salte te kenn traité wu ko, mun na am jeexital ci seen wér-gi-yaram.
Par exemple nga ëmb, au lieu sa doom bi nekk góor wala jigéen, mu ñëw ak ñaari sexe yi, mën na loolu, mën na ko def. Mën na dem ba nga xam ne tamit da ngay stérile, dootoo mënti am doom.
Pourquoi gouvernement Sénégal tey jii?